18 heures.
Min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk te di leen siyaar bu baax, di leen ñaanal Yàlla tawfiix ci barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina waa Bawal TV, sunu Bawal TV mu sallallahu ala Muhammad bu kéemtaanu jinne yi bu zikrullah. Macha Allah, ñu leen siyaar bu baax.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed Moustapha Bachir, sallallahu ala Muhammad. Baol TV bëgg na bu baax a baax ci ñi nga leen yaatale effectivement ak ñi nga leen ubbilee say buntu. Ñëw nañ chaque jour bu ñu ñëwee teraanga ji day bari loolu, kooku ñu ngi koy seedeel Baol TV yëpp, di ko seedeel internet yëpp, leen xamal ni jëmmale yoo xam ne fonk nañu lool, macha Allah. Donc sëñ Moustapha, dañuy dugg rek tout juste tey ci suñu émission parce que xam nañu la, xam nañu itam produit yi ngay yëngu ci yenn saa yi, muy déblocage vite fait beeg qualité beeg yooyu, gars yi miin nañ ko ci chaîne bi, gis nañu ko par ailleurs jàll na lu bare bare ci suñu chaîne. Tey li ñuy teel dëgg-dëgg bokk na ci kuréelu sallallahu ala Muhammad, tudd nga ko léegi ci biir kàddu, kuréelu zikrullah kéemtaanu jinne, mel ne da nga ëmb ay kuréel yu bari ci sa biir kër, njaboote leen, ñu doon ay nit yu yéeme. Am na émission boo doon def ak sama jëwriñ bi Serigne Cheikh Mbaj, waxtaan ngeen ci ba ne samay taalibe képp mën nañu nekk Sénégal connecté wu ak ku nekk Europe, kooku dara di ko nekk, ñu ne ko wéerul ci miir bi, ñu connecté wu ak miir bi, saafara la koy nekk. Loolu suñu nag ñoo ko liggéey ci say taalibe ba mu nekk ci ñoom, ba nga xam ne yow defatoo ko, ñoom ñoo def liggéey bi.
Waaw, xam nga loolu li ci jiitu mooy dañu sant Yàlla sunu borom bi nga xamante ne mooy buum, mooy buummi, mooy def, mooy dindi. Yàlla amul ku dul yenent bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te dañoo nekk ci ndigal. Ndigal li mooy dafa am lu ñu Yàlla sant te waruñu koy yokkat, muy dund gi nga xamante ne dañ ko war a dund sallallahu ala Muhammad te di ko doxal. Loolu moo waral ñi nga xamante ne samay taalibe lañu ñëpp, ak ñi nga xam ne samay mbokk taalibe lañu ñëpp, ak ñi nga xam ne dama bokk ak ñoom daara ji, ndigal li ma am ci sunu borom muy bu ñuy sikkar sallallahu ala Muhammad ci yoonu sallallahu ala Muhammad, ñun waa sallallahu ala Muhammad amuñu droit ñaan ci aajo. Amuñu droit ñaan ci aajo.
Lu waral loolu?
Waaw, parce que dama la ci indil benn rek exemple boo xamante ne daanaka boo ko waxee ñëpp dañ naan miin nañ. Mu nekk benn aaya di inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallama taslima. Kooku boo ko dee xool, ndigal la bu jóge ci ku tedd, di buur bu tedd, jaarale ko fu tedd, moo war a egsi ci ñoo xamante ne fa la ñu war a jaare tedd. Mais ndigalu buur, buur boo bëggee jubóog moom, lam la sant danga koy def boo bëggee jàmm. Te Yàlla amul ku dul yenante bi. Kon Yàlla bu fekkente ne moom moo julli ci yenante bi, foofu sax dafa am beneen mbir mu fa ne. Xëy na li waa ji di wax na buñ ko canaliser wul dina dugg foo xam ne dina lekk émission bi, mais naa fexe rek ba yem ci li may laaj, ndax am na leen lu fëgg sama bopp bi te mënuma cee ñàkk ba ñàkk, parce que man mënuma tëb ci lu war a leeral doomu aadama, waaye naa yem ci li ma laaj rek, muy nan laa def ba ñoom seen wàllu bopp ñu mën a toog fii, nit nekk ba fu ko neex ci àdduna bi di jàmbat lu koy metti, ñu toog fi ñu toog connecté wu ci mur bi, li koy metti sedd, teguma ko fenn furul ci sallallahu ala Muhammad.
Ci ban anam?
Ci tarbiya bi ma sunu borom teg, ma teg leen ci, ñu nekk ci, wutuñ ci xaalis, wutuñ ku leen tudd, ñaanuñ ci soxla, dañ koy def àddee yenente bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tout court. Yaakaar naa ajjuma bii nii, ajjuma bii su ma juumut, xaaral ma xool, ajjuma bii rek, ñoom li ñuy liggéey dañ koy liggéeyal yenente bi pour ma Samba ak war ma Demba.
Dañ ne man amila saalihan fali nafsihi. Dégg nga, ajjuma bii nii liggéey nañ 3 119 750 sallallahu ala Muhammad.
Benn àjjuma.
Ci benn ajjuma. Te lii maanaam benn parcelle la ci yenn daara yu ndaw ndawaan yi.
Du ñëpp.
Déedéet, du ñëpp. Am na ci yeneen daara yoo xamante ne yooyu def nañ seen ñaan ci beneen côté. Lii lenn la rek. Te chaque ajjuma ñu def lu sax lu ëpp lii faf, te lii moo ci gën a tuuti.
Daal mën nañ jàpp ne réew mi moom li fi soppiku ci salaatu ala nabi, ci sallallahu ala Muhammad, àjjuma ju jot bari waay gi muy bari mu ngi jóge ci ñoom.
Lii ajjuma la, bis bu Yàlla sàkk mu ngi sotteeku.
Bis bu Yàlla sàkk.
Bis bu Yàlla sàkk lu ëpp sax lii day sotteeku. Waaye lii dañoo jël ajjuma bi rek, bisu ajjuma bi liñ ciy def ñu génnee ko totalisé na lii la.
Bis bu Yàlla sàkk.
Mais bis bu Yàlla maanaam du jeex, day rëkk rek di dem.
Man dégg naa ci kenn ci ñoom koo xam ne moo ko leeral. Julli bu jot dinañu def 99.
Waaw, loolu ndigal la boo xamante ne dafa jóge ci yenant bi ñëw ci man, muy ñi nga xam ne dañoo bokk ci sallallahu ala Muhammad, nekk taalibe yenant bi nag. Mën nga nekk sa sëriñ, mën na nekk sëriñ Tuubaa nga nekk taalibe yenant bi, sa sëriñ mën na nekk Alaaji Maalik nga nekk taalibe yenant bi, sa sëriñ mën na nekk Baay Ñas nga nekk taalibe yenant, ndax ñoom taalibe yenant bi lañu woon. Te ñoom dañoo bëggoon seen taalibe yi nekk taalibe yenant bi. Sallallahu ala Muhammad, murit, tijaan, xaadar, laayeen, ñëpp a ngi ci biir, ñëpp taalibe yenant bi la. Yi nga xamante ne boo dugg si ci biir sallallahu ala Muhammad nag, ak yi nga xam ne dañ la koy jox ci salaatu ala nabi rek la nekk kese, muy sallallahu ala Muhammad. Waxtu julli bu ci nekk ak code bi nga xamante ne moom nga war a liggéey ci sallallahu ala Muhammad, def ko addee yent bi tout droit, muy carte hébergement. Léegi intégration, boo jógee foofu am na beneen lim boo xamante ne boo jullee timis ba pare, balaa ngay julli gee nga koy def, wala diggante boo jullee timis ba julli gee ba pare, foo ko mën a defee nga def ko fa. Am na beneen lim booy def balaa ngay tëdd ci lal, balaa ngay tëdd ci lal, reeru yenant bi di nga ko ko jox mu fanaanoo.
Sallallahu ala Muhammad.
Lépp ay sallallahu la loo xamante ne amul kenn ku waa sallallahu, amul kenn koo xamante ne am nga fitu tëdd ci lal te joxloo yenant bi reeram, amul. Xam nga boo waxee nit ñi dañ naan waaw loolu nu mën a nekkee. Waaw.
Xëy na ñoom loolu gën a kii ñu gën a xam.
Waaw.
Naka la mën a nekkee.
Léegi nag loolu moo waral nag ñoom suñu demee ba ci biir, dama leen wax ne dal leen rek, yéen def leen li ngeen def te bu leen ci ñaan soxla. Xam-xam bi may jëlee ci leeru yenant bi di ko roof ci yéen, soxlawul sax ma jàkkaarloo ak yéen, soxlawul man ma gisante ak yéen. Waaye fu mu mën a nekk, fu doomu aadama mën a nekk, la may rocc ci leeru yenant bi dinaa ko rocc ci leeru yenant bi def ko ci yow, te di nga xam ne fii jaar naa fi. Gis nga ni mbonaat di def doomam, xool ko mu suur, noonu laa séq ak samay taalibe. Ku ci tegu fi nga war tegu, nekk ci li nga war a nekk, mel ni nga war a mel, dundee ni nga war a dundee sallallahu ala Muhammad, di nga porté ci lumière loo xamante ne da ngay mën a def di dindi te du am benn ngaañ. Il est temps nag, dañu toll jamono joo xamante ne dañu nekk ci aaxiru zaman. Kon ñun dañuy gën a sant Yàlla rek. Li ñu ñor ba ñor ñu daal mooy li Yàlla waxoon yenant bi: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yónniwuma la ci sama biir jaam ñi lu dul nga xamal leen sama yërmande gi nga xam ne def naa ko ci yow. Ndax yenant bi yërmande ak sunu borom la. Yow su ma la laajee ñaar ñi njëkk a julli ci yenant bi, la may wax?
Ki ci jiitu da xam naa ne mooy borom.
Waaw.
Ci ni ma ko jàppe.
Waaw, deuxième bi?
Deuxième bi, jàpp naa ne moom ci bopp malayka yi mooy ñaareel bi, ñi nga xam ne ñoo julli ci yonent bi. Bu mu juumee, xëy na yow nga mën ñu koo leeral.
Yàlla li mu njëkk a def ci yonent bi mooy reconnaissance ba pare.
Moom reconnaître ko.
Waaw, reconnaissance la njëkk a programme ci yonent bi.
Ci ban anam?
Loolu histoire bu gudd la.
Parce que laaj it nga laalal ñu ci tuuti rek.
Loolu histoire bu gudd la. Loolu moo ko toppee fii du jeex, damay bañ sama yaram bi tàng ma yàq émission bi. Ndax foofu moom, su ma fa duggee leeru yenent bi foofu moom, foofu gis nga booy wër yenent bi dëgg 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 dëgg, demal ci baa u basmala bi.
Ci baa bi jiitu ci basmala.
Waaw, baa bi tomb boobu.
Fa la nekk.
Waaw.
Am loolu tamit lu jar a leeral la.
Baa ul mutasirun am na loo xam ne kenn mënu ko leeral fa mi wa fil umuri maa laa yubayyinu.
Waaw, maa laa yu bay, maanaam loolu tamit lu am la, waaye damay dégg yenn saa yi gars yi di wax yenent bi gis naa ko, ñiy gént yenent bi dafa bari trop. Est-ce que yenent bi lañ gis?
Waa sallallahu ala Muhammad. Xam nga bu njëkk da nga doon dégg ñu naan la da ngay liggéey junni kawsara, wala del def salaatu ala nabi nii, wala del def lee, del def lee ngir nga gis yenent bi. Man damaa départ ak waa sallallahu ala Muhammad rek ñu commencé gis yenent bi. Am na ñoo xam ne ci bis yu njëkk yi la leen yent bi feeñu. Am na xam ne ci bis yu njëkk yi la leen lumière bi feeñu. Maanaam boo tàmbalee tey ma tàmbale, boo taxawul du ma taxaw. Man ak ñoom noonu la ñuy dundee, ñoom xam nañu, man xam na, Yàlla xam na. Xam nga dama fay waxoon loo xamante ne dina jaaxal lu bari. Dama ne woon bisi ngi ñëw, ci biir bisi nit dina toog dugg àjjana ba xam lu fa nekk, génn toog di waxtaan. Te loolu mu ngi ci biir sallallahu ala Muhammad.
Am ay nit yoo xam ne dem nañu aljana Génnaat.
ba dellu si. Waaw.
Ñoom de xanaa moom seen dara dootul yàqu.
Xam nga dafa am loo xamante ne loolu jotewul ak luy yàq ak lu dul yàqu. Maanaam ñaari camp la yu sax yu bokkul. Liggéey nga sallallahu ala Muhammad, liggéey sallallahu ala Muhammad, liggéey sallallahu ala Muhammad. Am na ñoo xam ne ñi liggéey sallallahu ala Muhammad ba Sëriñ Babacar Sy fekk leen fi ne leen jàpp leen Bachir, sant naa leen, li ngeen nekk leen ko wàcc.
Babacar Sy mel.
Waaw, li may wax waa daara ji ñu ngi may dégg.
Effectivement, ñu ngi en direct.
Dégg nga, am ñoo xam ne dañuy liggéey sallallahu ala Muhammad, di liggéey sallallahu ala Muhammad ba Baye Niass feeñu leen, wax leen li ma leen di wax. Am ñoo xam ne dañuy liggéey sallallahu ala Muhammad, di liggéey sallallahu, di liggéey sallallahu ala ba Cheikh Omar Fouti Tall mi feeñu leen, wax leen li ma leen di wax. Am ñoo xam ne dañuy liggéey sallallahu ala Muhammad, di liggéey sallallahu ba Alaaji Malik feeñu leen, wax leen li ma leen di wax. Am ñoo xam ne dañuy liggéey sallallahu ala Muhammad, di liggéey sallallahu ba Sëriñ Tuubaa feeñu leen, wax leen li ma leen di wax. Am ñoo xam ne dañuy liggéey sallallahu ala Muhammad, di liggéey sallallahu ala Muhammad ba Yonent bi feeñu leen boppam, wax leen la ma leen di wax. Am ñoo xam ne dañuy liggéey sallallahu ala Muhammad, di liggéey sallallahu ala Muhammad ba malaaka ñëw fekk leen xaritoo ak ñoom. Loolu sax moo ci gën a bari moom, ay malaaka ak yooyu ci gën a bari. Am ñoo xam ne dañuy liggéey sallallahu alayhi di liggéey sallallahu ba gis mbooleem Yàlla wàlliw bu Yàlla mës a bind fii ci Sénégal, fii ci suufu Sénégal, wàlliw bu fi Yàlla mës a bind, ñu gis la ñu toog ñoom ñëpp réunion di waxtaan ci sallallahu ala Muhammad.
Benn xadara.
Benn xadara. Am na ci yoo xamante ne dañ koo sàccoon tuuti sax, dugal nañ ko ci internet bi, am na yoo xam ne dañ ko bloqué, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Am na yoo xam ne dañuy liggéey sallallahu Muhammad, di liggéey sallallahu ba maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine feeñu leen jëx rën, yëkkati mbir teg ko ci seen loxo ne leen dem leen ngeen joxal ma ko Bachir.
Ñoom dinañ ko indi ci yow.
Am na ci loo xamante ne boo seetaan sama vidéo yi bi ma jógee Màkka, ah, la maam Cheikh joxoon jàmbaar góor Yàlla googu ne ko mu jox ma ko, loolu moom du ma wax kenn fu mu nekk ci kër gi.
Du ko waral.
Déet, du ma lu tax ma koy wax mo ah ñu ñëw war a jaxe fii. Xam nga gars yi moom dañoo bëgg te bëgg kenn mënu koo téye.
Déedéet, ñun ñi rek lañ ko waxoon fi mu
Du ma leen ko wax, xam naa fi mu nekk, da ngeen koy romb nii gauche ak droite, mais du ngeen xam ne moom la, parce que dama koy teg ci seeni bët.
Waaye kon mën nañ cee fas luñ bëgg rek, Yàlla def ko.
Moom kay déggoo li ma la wax fii, lu waaye fas sunu borom dina la ci dolli sutura.
Te xam nañ ci dara.
Loolu moom lu wér la loo xamante ne du ma ko werante ñaari yoon. Dama ne foo mën a nekk ci kaw suuf ak koo mën a doon ak foo mën a bàyyi ko, su la Bachir ne defal nga def, bàyyil nga bàyyi, lu dugg sunu borom daf ciy def sutura, doom gàcce mukk.
Loolu baax.
Bu la milliards nit doon xeex dañuy toog. Xam nga lu ko waral? Parce que man boo ma joxee sa nopp, man la defal nga def, bàyyil nga bàyyi, du ma la digal lu lay lor, du ma la wax lu lay gaañ.
Sa programme yaa ko yor. Amaana bu ñu gisantee tey, balaa ñoo gisante Yàllaa xam. Mais nag nga wékk sa xol ak sa xel ak sa xalaat rek.
Muy connecté.
Muy connecté wu. Dama ne lu dugg ci kaw suuf, lu mu mën a doon, sunu borom daf ci def sutura. Tey jii boo jugoon ne da ngay wuti ji réew mii, ñëpp ne doo ko am, nga connecté wu sama diggante ma ak yow. Bàyyi xel ci man lool lool ci li ma la wax. Demal.
Di ko am.
Balaa ñuy xam ndax di nga ko am, day fekk nga toog ba pare.
Moom yaakaar naa gars yi Baol TV xam nañ ci dara ñoom.
Dafa am loo xamante ne man toujours du ma ko wax, damay noppi. Xam nga la moo tax may noppi? Dama ko wax, waxati ko, waxati ko, waxati ko, waxati ko. Dama ne réew mii ñu nekk nii, réew mii ñu nekk nii, mag ñi dañ koo teg ci loxo sallallahu ala Muhammad. Ñu téye ko nii te di ko sàmm, di ko aar. Képp ku ñu mayul jàmm ñun jullit ñi, képp ku ñu mayul jàmm ñun jullit ñi, képp ku ñu mayul jàmm ñun jullit ñi, ak foo mën a nekk ci kaw suuf, ngay góor wala ngay jigéen, ngay mag wala ngay ndaw, ak koo mën a doon, ak ku la mën a jur, ak loo mën a yaakaar ci kaw suuf, burul Yàlla ak yenant bi ak sunu mag ñu baax ñi nga gëm leen, sunu borom dana la fekk fa nga nekk, def la lam lay def, te kuy dund ci kaw suuf mënu koo dindi. Ndax ñun sunu mag ñi la ñu am, sunu réew la ñu am. Gis nga Sénégal gii nii, am na luñ ci mag ñi dénk de, am na luñ ci mag ñi dénk. Xam nga doon nga fi dégg coowal vaccin.
Waaw.
Ah.
Bare woon na fi, waaye déggatuma ci dara.
Xam nga la moo tax doo ko mën a déggati? Dañ ko bëgg a lal ci suuf, seen plan bi faussé. Bill Gates jamono jii ñu nekk nii, Bill Gates jamono jii ñu nekk nii, état de santé mayu ko sax mu dox ci yenn yi.
Loolu tamit lu ma jaaxal la, ndax jamono yoo passé ni ñu ko doon coowee ak ni ci wax ji bare ak moom ni mu daan génnee ci média yi, gisatuma ko, déggatuma ko.
Xam nga lu waral loolu?
Lu ko waral?
Xam nga lu waral loolu? Man damaa bëgg sama réew, bëgg sama njiitu réew, bëgg sama doomu réew, bëgg sama armée. Gis nga tey jii boo nekkee États-Unis wala nga nekk France wala nga nekk Allemagne, préparer sa politique boo xamante ne war ngaa mën a nax sama njiitu réew ci xel wala ci xalaat wala ci problème mu diplomatie, ba mu am ci yow confiance, ba war a dugg ci loo xam ne yaakaar ne lu koy jëriñ la, fekk li ci suuf li koy lor la. Da ngay mujj wadd ci biir pièce bi, ndax ñun duñ ko ci bàyyi, duñu xuloo, duñu xeex. Fi ñu toog la ñuy toog, connecté la ñuy connecté. Maanaam xam nga autorail buy daw, ñu ne ko fii la destiné, mu dem ba ci digg bi rek ñu xëcc déroule bi nga xamante ne mooy changé fa, mooy changé raay fi mu war a jaar. Moo doon la jëm kees rek far daal di jaar noonu jëm beneen boor. Ngoog. Te fii ñu toog duñ fi jóg, duñ fi nekk di wér, duñ fi nekk def dara. Ñun yooyu duñ ko def. Ñun duñu wér pour na diw falu, na diw yéeg, na diw wàcc, na diw gaañu. Noonu ñun suñu yoon new ci loolu. Ñun daal ñu ngi def addee yéen bi tout droit. Mais li nga xam ne yéene nañu ko ci loo xamante ne képp ku nar a ñëw pour sonal suñu réew mii nii, doo ko tal. Xam nga coowu Sénégal bi dégg naa ko, li fi nekk ci biir Sénégal nii ak coow lu bari li fi xew nii dégg naa ko. Xam nga la moo tax sama yoon newu ci? Histoire biiru kër la.
Waa kër gaa koy
Waa kër gi ñoo koy lijjanti seen bopp.
Tubaarkàlla.
Duma ci wax, sama yoon newu ci. Ndax am na loo xamante ne mën na koo dàq. Ndax newoon naa leen, yéen a ngi wax ko Covid, waaye lu gën a garaaw Covid 19 mu ngi ñëw.
Waxoon nga ko.
Dëkk bi yëpp a ngi tourné, adduna bi yëpp a ngi tourné, ñëpp a ngi yuuxu. Damaa bañ nag toujours ñu ne maay waxkat bi, te fekk du dara lu may def, déedéet. Jëf yi day wëlbatiku doon ay jëmm. Dégg nga wala baax. Kon waa sallallahu ala Muhammad yëpp ñu ngi leen di sant bu baax, te di leen ñaanal Yàlla tawfiq, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla gën a sàmm rek. Loolu mooy li gën a am tawfiq, incha allah, macha allah, bismillah.
Mu ngoog, jërëjëf. Kon leeral na bu baax a baax ban secret la waa sallallahu ala Muhammad jëfandikoo kuréel bi ba ñoom ci seen biir. Man gis naa ci ay nit yu yéeme. Ku ci mel ni sëñ Massamba, ñu ngi koy jaarewaale bu baax, moom suñu jàmbaar la, suñu lépp la, ñu ngi nemmeeku saa su ne. Te am na yu yéeme yoo xam ne ba ñu ñëwee fële ci Jaxaay, laata ñu lay gis yow, moom moo ñu ko doon baax, di ñu ko jox, di ñu ko wan. Tubaarkàlla, yooyu noonu rek dañ koy utiliser ngir gis code yi ni muy ubbi ko. Loolu nag firnde la ci ne am na looy liggéey ci ñoom, te lépp rek dafa jaar ci sallallahu ala Muhammad, julli ak jël lépp rek jox ko yeneen ci gàddu.
Xam nga li ci gën a garaaw, Samba daf leen a accueillir, accueillir bu rafet. Ma gis ko, ma kontaan ci. Dama bëgg kuy teral doomu aadama. Fa iza ataakumu dayf Akramahu. Bu la Yàlla joxee gan, teral ko ci xel, ci xalaat, ci waxtaan, ci sa alal, teral ko ci lépp. Parce que lépp luy bégal nit ci lu Yàlla gërëm, Yàlla da ciy kontaan. Am luñ doon waxtaane lu jëm ci seen dëkk biñ juddoo ba léegi poto làmp sax mosu faa taxaw.
Seen dëkk ñoom.
Waaw, déposé bu ñu def affaire yi dëgër, gars yi daal mel ne ku leen du mooy wan leen ginnaaw. Ma ne ko yow bi nga xamante ne yaay waa sallallahu ala Muhammad te nekk ci biir dëkk ba, lumière bi may def ci yow laa koy def mu taal dëkk bi balaa ndox di laal suuf lay doon. Woo ko nga laaj ko ndax làmp yi ñëw na wala ñëwul.
Dëkk ba nee na booy ko. Jërëjëf, mu ngoog Cheikh Mouhamadou Moustapha Bachir la, xam ngeen ko bu baax a baax ci suñu jotaay yi, xam nga itam ci chaîne bi di sallallahu ala Muhammad TV. Mbokk yi, dañuy dugg ci beneen détail Cheikh Mouhamadou Moustapha, muy détail yu rab. Ñu dégg nit ñi dañ ci wax lu baree baree bare, am ñu bari ñu ciy wax ci ay sëriñ, mais ñoom am na ñoo xam ne nanguwuñ cee jël yenn responsabilité yi. Maanaam daf mel dañ ciy daw daal, dafa dangereux lañu wax, ndax yow mën nga dindi rab mu wëlbati ko ci sa njaboot, lor leen wala mu lor la wala mu lor ku leen jege. Waaye yow gis nañ ne nañ ci jël ay engagement. Lu waral boobu engagement nga ci jël ba ku ñëw rab bu mu mën a indi ci yow nga dindi ko te du la yëngal?
Waaw, xam nga loolu lépp li may wax rek mooy dañuy santaat Yàlla bu baax. Li taxaat ñuy santaat Yàlla mooy loolu lépp sunu borom moom moo ñu ko defal. Xam nga xeetu faj yi nu rab yi dafa bari. Am ñoo xamante ne ay reen lañu utiliser pour faj rab. Souvent ñooñu bu ñu demee ba jóge fi, seeni njaboot rab yi dañ leen di sonal, dañuy am ay gàllankoor yu metti ci seen àdduna. Ndax yow sa benn dund bu satisfaire jar na nga yàq sa dund njaboot bi di war a ñëw sa ginnaaw? Jaru ko. Mais est-ce que ñoom xamee woon nañ ko noonu? Ñi ko ci commencé xam sax, boo demee ba wax affaire rab ak jinne yii, man duma ko faj, dañuy daw dellu ginnaaw, parce que xam nañ inconvénients yi ci ne. Ñii ñu ngi koy faj ci wàllu alxuraan. Boo jëlee lii, boo ko bindee day faj rab bi, boo ko jëlee lii de, ah, ak a yomb affaire bi demul noonu de. Déedéet, xeetu rab bu ne ak façon ñaan bi ko war a faj, ak façon aay bi ko war a faj, ak ni nga ko war a fajee, ak heure bi nga ko war a fajee, ak cuuraay bi nga ko war a utiliser. Bu dee yoonu correctement bi ci yoonu ilmu nujum nga xamante ne maanaam mbiru jinne rek rek rek, foofu ngay jaar. Te yooyu sax dafa am yeneen yu ci làmbuwaat, ndax ëllëg encore ñoom it dañuy faywaat ci sa njaboot. Daan naa xëy di rey lu ëpp 100,000 jinne par bés.
Ëpp 100,000?
100,000 jinne, lu ko ëpp laa la xam ne dama daan xëy sax di rey lu ëpp million yi jinne par bés.
Ñooñu fan ngay jaar ba mën leen a rey?
Xam nga boobu dafa nekkoon guerre boo xamante ne boobu sallallahu ala Muhammad, délai bi ñu ma jox pour mu war a planté wu jot na, jege si na. Mais boobu jinne yi songu nañ ma façon song boo xamante ne ñoom ñëpp boo demee ci seen miir yi, ci seen kër yi, ci seen mbedd yi, ñu ngi ci bind cooki fin.
Cooki fin daal ak yow.
Waaw, ndax man daal dañoo war def ak man cooki fin, ndax man lumière bi ma war a porter pour mu war a ñëw moom bu baaxul ci ñoom.
Arrangé wu leen.
Arrangé wu leen. Ñu ne dañuy def ak man cooki fin. Ma leen na ko dal mbëkkante balaa neexee il faut am fu néew.
Waaw.
Ma ne leen yéen, mu ne ma waaw, boobu bu dugaar bi la. Ma leen yéen naan ma ne amul benn at boo xamante ne amoon na fi xeexu jullit ak yéefar ci jinne yi. Ñu ne ma waaw. Ma ne ko jullit ñi sol lu weex yore ay yat, yéen ngeen yore ay fital. Mu ne ma waaw. Ma ne ko bu ngeen taalee seen fital yi du tàkk. Ñu ne ma waaw. Ma ne ko jinne yooyu nga xam ne yat lañ yor, bu ñu xàccee seen yat yi kuñ ko joxoñ nga daan. Ñu ne ma waaw. Ñu ne yée ñooñu dañoo garaaw, ñooñu koy sëñ bi buñ ñaan Yàlla ñu ñëwaat. Ma ne ko ñooñu samay taalibe lañu woon, dañoo ñëwoon pour ménager ma yoon bi. Ñu arrière nag.
Dem jëli ci position war a waxtaan ci seen biir nag. Xam nga jinne dafa crier, ñi naan wax na dëgg, ñi naan waxu dëgg, ñi naan nekk na, ñi naan nekkul. Ñu ne léegi nañ ko nax, ne ko garaaw, amul problème, dañuy bàyyi noonu. Ñu bàyyi ba guddi jot, ñu yoor ndànk, ñu faagaagal. Ñoom fa ñu toog di wax loolu, dafa mel ne maa ngi ci seen biir réunion bi leen dégg, maa ngi ñoom ma bokk waxtaan bi daanaka presque bi. Ñoom dañu yaakaar ne mën nañu jëw, fekk jëwuñu ma. Man leen li ngeen wax yëpp dégg naa, bu leen xaar ba guddi, man damay tàmbali guerre bi léegi. Ñu ne kon waa ji mu ngi ñuy dégg. Fi ñu commencé di wax, man ca laa yebal benn ndox boo xamante ne il est ma jël ndox mu tàng ba bu sedd bi laa jël pour wan leen bu ñu dëgëree bopp ma indi ndox mu tàng bi. Ndox mi bi mu ñëwee dafa def comme genre tourbillon, wër leen, def leen cercle, ñu nekk ci digg bi comme géej vague bi ni muy def, mu ne bëf ci seen biir, jaxase leen, ñii dee, ñii xëm, ñii am ay problème. Ñu commencé nag utiliser seen fétiche yi. Bu ñu dóoree seen fétiche yi du egsi, day nekk comme benn para mu wadd. Ma jële ji ndox mu tàng bi, roose leen ndox mu tàng bi ñëpp ba dem ci si am fenn fu ñuy wax sans filo ci ñoom. Benn sans fil la bu nekk côté Dougar, sans filo lañ koy wooyee ñoom. Ci biir canal bi foofu noonu ay jinne yu bare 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 foofu moom li fa nekk xanaa ëpp na milliards yi jinne ndax bari. Ndox mu tàng laa fa sotti. Bu gisee jinne yi bu ñuy dee dañuy rocceeku comme yow mu jël sa janax dugal ko ci ndox mu tàng ñuqiwaat ko, gis nga ni karo gi di rocceekoo.
Genre acide daal.
Mu ngoog ñu xonq coy. Ñii daw ci lañ dawee nag, ñii dem Égypte, ñu tasaaroo daal, ñu bëri tasaaroo dem.
Daw génn.
Waaw, mais ñu bëri dee na. Léegi nag kenn ñemeetu la ñëw. Ma jógewaat fa war a jàkkaarloo foofu nag dafa bëri woon ay danger yu fa doon am. Mooy yoonu Mbuur boobu noonu, xam nga ay problème yu doon bëri yoo dañ fa daan am.
Waaw, ay accident yoo xam Doy na waar daal.
yu garaaw sax doo xam lu mu doon. Mu ngoog ma éviter loolu. Kon man maa ngi ménager di ñëw. Am na fenn fu ñuy wax àllu kaañ.
Côté Thiès.
Waaw, àllu kaañ am na jinne yu fa dawoon dem, mais jinne yooyu noonu dafa am yenn jinne yu fa fekk, ñii ay jullit lañ, ñii ay yéefar lañ. Bi ma demee war a déclarer ñoom guerre, dama leen ne ñoom nañu tuub, ñu ne ku tuub ak ku leen rey la ñu yemale. Ma leen kon jihaad dekkal nañ. Ñu ne ma yow moom doyoo ñu galaxndiku. Ma leen kon baax na sa comme doyu ma leen galaxndiku. Man jinne yi ma àndaloon, ma envoyé leen pour ñu dem def négociation. Ñu leen fii amul négociation. Di commencé indi ay jafe-jafe. Man leen kaay leen, ñu ñëw, man leen toog leen sama ginnaaw, ngeen seetaan ma ak ñii. 10 secondes duma ko def ak ñoom te jeexalu ma leen. 10 secondes su ko matee rek man bokkuma ci yoonu Yàlla yenent bi. 10 secondes duma ko am ak ñoom te jeexuma. Ma utiliser lumière bi nga xamante ne, ma utiliser lumière bi nga xamante ne moom la sunu borom joxoon Nooxin, muy rabbi laa tazar minal kaafiriina. Maa la ko wax.
Nga utiliser rek.
Waaw.
Yëf yi leer.
Dama connecté wu ci biir lumière bi, ci biir aaya bi laa connecté wu, tibb ci lumière bi li ma ci soxla, jël ci ay canal yi ma soxla yëpp ci biir. Xam nga li ma lay wax nii, bu ma la koy wax nii dañ naan waaw loolu lu mën ne alxuraan pour jàng kese la. Ah, alxuraan di dëkk.
Ñu bari alxuraan weesu na dëkk.
La ilaha illallah. Gis nga bi ma duggee ci biir aaya bi, ay tunnel laa fa récupéré, tunnel yoo xamante ne buñ la ko wanoon yow saal bopp da ngay ci tunnel yi dafa tàng jër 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 jër, moo raw jant bu ñu jël teg ko sa bopp bi nii. Ma jël ci lu tollu juróomi tunnel, benn koñ bu ci nekk ma placé fa benn tunnel, placé benn ci digg bi ci lu matul 2 secondes. Xam nga lu ci des? Avertiraat leen. Li ma leen wax mën ngeen ko nangu wala mënoo leen ko nangu. Ñu ne ñun par na gis nga biñ naan xub ak bi tunnel yi di déclenché, taw la def comme taw nu muy tawee, comme arrosoir ni muy arrosé nii, noonu la arrosé.
Xëpp ko seen kaw.
Benn toq bu ne ci lumière bu dalee benn jinne day ñuul kuk ba mel ni këriñ, day xëm ci saasi. Am ñeneen ñuy daw naan ñun bokkuñu ci, man la yéen jullit ngeen, mbugal mi du leen laal parce que séparé naa ko ba pare. Minal kéefiriina dayaaran la ñu wax, muslim bokkul foofu. Ñoom ñëpp ñu faagagal leen ba ñu jeex tàkk.
Jullit ña fa nekk nag commencé di wax seen doléance nag, maanaam fitna ñoom bi ñu leen tegoon ñoom. Di ma laaj yow fan nga jóge ak foo bokk, man leen man ci waa sallallahu ala Muhammad laa bokk. Ñooñu nii la ñuy def kóllëranteeg man, ñoom ñëpp ñu ngi sikkar sallallahu ala Muhammad.
Moom fi mu fan la ñu nekk ci réew mi?
Yooyu bu dee yooyu moom ña nga foofu moom ñu nga àllukaañ.
Ñu àllukaay dox.
Jullit yooyu ñu nga àllukaañ. Moo tax àllukaañ ne kañ nga fa gëj a dégg yenn accident yi?
Bareetul nag, waaye tamit am na zone boo xam ne daan naa fa dégg ne am na rab bu fa nekk di yàq rek.
Waaw.
Ñu diggante Bargny ak Tëngéej nga ko woon.
Waaw, foofu bu questionte ne jinne bu fa nekk di yàq, non, non, foofu ña fa nekk am na ay jullit, am na ñu dul ay jullit. Bu ñu jàpp ne benn jinne rek moo fa nekk ñu naan ko rab bi rek moom moo yàq, déedéet. Non, non, am na yeneen participants yu am, seyaatin yi dañ fay ñëw. Man dafa bëri ay kii daal, man bëgguma ñuy taxal ñenn ñi, dama koy wax toujours rek. Waaw, ña fa dëkk nga xam ne seen local foofu la, ñooñu jotewuñu ak kenn lenn, amuñu problème boobu noonu, ci luy aar lañuy dox. Mais bu dee ñi nga xamante ne nag moom waa liyaan am na, mën na ñëw di yàq, di indi ay problème, su ko defee ñu tuumal ñooñu fekk ñoom seen yoon newu ci. Ndax boroom dëkk ba ci wàll boppam, boroom dëkk ba ci wàll boppam, man sama xarit la, ay doom dañ may seet si.
Ba fii nii.
Waaw. Xam nga la moo tax mu jàpp ma? Doom yi dañoo mosoon am ku ñu jàpp agressé ko. Ma ñëw ñu ne ma ñoom mënoo ci ñun dara, di wax ay wax yu kenn xamut. Man leen duma leen wax dara, ci seen waajur laa jëm. Ma dem seen waajur wax ak ñoom, mu ne ma dama lay ñaan ngir Yàlla Bachir, bu leen wax dara, man loolu dinaa ko lijjanti. Ñoom xamuñu la, waaye man xam naa li ngay dox ci réew mi mooy lan, ndax li ngay dox ci réew mi ñun suñu jàmm la. Njaboot nag day faral di të, ndax ñoom bi ñuy génn yëguma ko. Ñooñu boobu laa leen gëj a gis ñu génn ci biti sax di kar nit rek wala di def affaire xale rek, xam nga, te ñoom xam nga dañoo xaw a metti ay mbir. Waaw, yooyu moom daanaka moom mbir yi noonu lay doxee, macha Allah.
Maanaam nag jinne nekk na loo xam ne lu doy waar la, ndax ñoom yow doo leen gis, wala ñun nit ordinaire yi mënuñu leen a teg bët, waaye ñoom dañuy gis di rombanteeg ñoom ci kii yi. Naka lañ mën a fexe ba du ñu laal te duñ leen laal?
Jinne sunu bët yii, bitu bëtu neen yii nii du gis jinne. Sunu xottu bët yii du gis jinne de. Jinne par vision lañ koy gisee, dafa am canal bu ñuy jaar pour dem gis ko. Nit ñi nag ñoo war a moytandiku ñoom seen wàllu bopp, donte ne ñoom ñu ngi moytandiku sax, mais lu ci gën a bëri nit ñi ñoom ñoo koy provoqué. Waaw, parce que jinne yi am na ci jinne yu bëri yoo xamante ne nit ñi ñoo leen jàngale yenn yi, mais dañu war a moytandiku loolu bu baax. Waaw, dañ ko moytandiku.
Moom daal nit ñi ñooy ubbi ay kii yoo xam ne dana tax jinne yi mën cee Jafandu.
Mën cee jëfandiku.
Kon nag loolu leer na. Mbokk yi, ba tey yeneen seen émission Al Ilm, xam naa li ñu dese ci simili néew na, néewul, bariwul. Dañuy dugg rek tout juste ci kumte. Laaloon nga ko fee, waaye dafa mel ni ba tey dafa am lu bari lu ci nit ñi umpale. Jëmmi kumte ci boppam bu la jàppee.
Bu ko jàppee.
Waaw, bu jàppee nit. Waaw, maa ngi tuub bu baax a baax. Bu jàppee nit ki ci boppam, lan la mën a def ci doomi aadama boobu nga xam ne moom la jàpp?
Dama lay jox benn exemple bu gàtt rek. Kumute ci gàttal, exemple bi ma la ci njëkk a jox, xam nga mooy lan? Da nga yor sa portable di wax ba mu yàgg crédit bi jeex, te yoroo loo ko jëndee, nga leb Orange mu ne la mënu ma la lebal, nga dem di lijjanti ji batterie bu wàcc, nga dem di ko chargé ji courant coupé. Kooku lu ko dal?
Buntu bu bon.
Kumute baaxul. Am na ci xar, am na ci bëy, am na ci fas, am na ci nag, am na ci nit, am na ci kër, am na ci oto. Nga xam ne xeetu gaaf lay doon. Am na nit ñoo xamante ne xeetu kumute bu leen di dal di taxaw taxawaayu gaaf, dinañ am boroom kër, boroom kër ga dee.
Ci jigéen.
Ci jigéen. Wala nga takk leen torox, dootoo amati dara. Am na ci góor kazalika, am na ci jigéen. Am na jigéen ñoo xam ne ku leen takk dee. Maa la ko wax. Am na jigéen ñoo xam ne ku leen takk dugg kaso. Am na jigéen ñoo xam ne ku leen takk ci njaaloo la ñuy def. Am na jigéen ñoo xam ne ku leen takk ñu indil ay jafe-jafe, dañuy weex bët. Waaye am na ci jigéen ñoo xamante ne moom ku leen takk moom da ngay nobanteeg ñoom ba yowmal xiyaamatul akbar.
Waaw, seen léppay baax.
Mu nobante, déggoo ma la nobante, bu ñu la nee nobante kay affaire bi jeex na. Waaw, moom xol yi moom day def nii.
Am jigéen ñoo xamante ne boo leen takkee foo jaar nga gis say sët. Am jigéen ñoo xam ne boo leen takkee foo jaar di nga dégg wéey, da ngay yëkkati ko rek. Am jigéen ñoo xam ne boo leen takkee bis bu Yàlla sàkk at boo romb mooy gën a neex ba ca topp. Am na jigéen ñoo xam ne ku leen takk torox. Noonu nga koy toppee, noonu nga koy toppee, noonu nga koy toppee ba mu jeex tàkk, dafa bari.
Kon kumte mu ngi ci jigéen.
Mu ngi ci jigéen, mu ngi ci góor. Te loolu kumute boo xamante ne dafa laal ci gaaf góor ak jigéen laa la wax, loolu côté boo fa la yem.
Côté boobu daal.
Beneen bi ci des, kumute. Nit ki bu umoo, lu mu wuti du ko am, lu mu yaakaar mu tas, luñ ko dig duñ ko ko jox, ku mu séqal wor da ciy am. Bu dee jigéen la, bu nit ñëwee ci moom tey wax ak moom waxu soxnaak yu ni mel, dootu ko gisati. Xamalal moo ko indil kumute googu noonu, rab bi mu àndal moo koy um. Kon kumute benn programme la boo xamante ne, wala benn système la boo xam ne li ko mën a utiliser dafa bari. Kumute mën na dal nit ñuy séddale mbir, mu ñëw taxaw ca kanam, ñuy jox ña ca gannaaw, di jox ña ca gannaaw ba mu jeex. Bu tàllalee loxo moom kese moo fi des, ñu ne ko daa tombe mu jeex. Kumute baaxul. Yàlla nañu Yàlla musal ci kumute.
Loolu moom ku mu dal kon mën nañu wax ak internet ne leen ku mu dal boo ñëwee ci kër Cheikh Mouhamadou Moustapha Bassirou.
Boo bëggee sax ma wax la li koy def, li koy dindi benn yoon mu jeex. Coow li coow li Bawal la TV lañu wax.
Waaw, kon fii mooy fii la yëf yi di tànge.
Man sonalu ma sama bopp ci ku ma seet si, déggoo ma de. Man dafa am ci lu may dox, dafa am ci benn norme boo xamante ne dama ciy dox, muy man li ma ñor ba ñor ba ñor ma, muy sallallahu ala Muhammad moo ma gën a ñor ci lépp ci sama dund. Xam-xam bi nit ñi di jaay, boo bëggee mën naa la ko may gratuit nga dem, ndax nga xaw ma sori ma, ndax ma mën a libre ci sallallahu. Bu la sallallahu taxee ñëw nag, ñëwal ma jox la yenant bi. Fii loo fi wut si am na. Bu dee àdduna moo la fi tax a ñëw, boo ñëwee ñëwal ñu jox la àdduna nga dem sa yoon. Bu dee Yàlla moo la tax a ñëw, ñëwal ñu boole la ak Yàlla. Bu dee yent moo la tax a ñëw, ñëwal ñu boole la ak yenant bi. Waaye nag bis boo yaakaar ne àdduna moo la tax a ñëw ba nga ñëw fii, tombeeg man gisuma àdduna, leneen laa gis, boo moytul di nga sonn de, ndax du ma la ko jox. Ça dépend nag ca fa ngay tombe nag. Mën nga ñëw fekk ma neex deret, mën nga ñëw fekk sax ma naqare deret. Bu dee yaakaar ne say million moo may mën a pincer, xaw ma pincer lañ koy xaw ma, non non. Te dama lay xamal leen loolu, dama koo ñaan Yàlla sunu borom. Ñaanuma Yàlla ci kaw suuf di ànd ak kuy dellu ginnaaw wala muy torox. Déedéet. Ñaanuma Yàlla ci kaw suuf di ànd ak kuy daanu. Macky Sall sunu njiitu réew la, sunu président la, ñun ñëpp ko bëgg ngir jëmmi Yàlla, di ko ñaan Yàlla tawfeex bu baax moom njabootam.
Amiin.
Waaye gis nga coow yi ñuy wax nii, bi ñu génnee ci élection yi semaine lañ ci teg, bi ma defee li may def ci élection yi ak lañ ca wax yëpp ba lépp jeex, ba mu leen fu mu toll nii tëj naa làmmiñ yu bari ñu doon wax deret dina tuuroog rey nit dana am ak nangam nangam, ma tëj seen làmmiñ ci ay secondes yoo xamante ne kenn mënut a wax. Ba ma ca paree xam nga lu ma ko xamal. Président mu ne ma ne ko ñun lu ñu war def nañ ko, waaye nag am na luy ñëw ci sa kanam loo xam ne liñ ci bëgg génn mu la coow lu rëy lay xaar. Góorgóorlu nag, ñaan du la ci génne, sarax du la ci génne, allahuma du la ci génne. Man nag li la ci génne du ma ci ŋaang, du ma ci ñekk.
Coow loolu moom dafa ñëw na wala mu ngay ca kanam ba tey?
Yow coow li laa yow am na yu fi jàll jàllante fi, des na yeneen, des na yeneen yoo xamante ne bu ko Yàlla dolli wul sutura, bu ko Yàlla dolli wul sutura di des ci nguuram bii nii, bu ko Yàlla dolli wul sutura ci fitna lay doon, coow rek. Waaw, man damay ñaan Yàlla, Yàlla dolli ko sutura.
Moo gën, moo gën.
Mais dama ne bu ko Yàlla dolli wul sutura, ndax sutura Yàlla moo ko yor.
Moo ko yor.
Li ci des yëpp ci ay coow ak fitna lay doon. Bu ko waaye kenn dégg rek na ah kon xanaa kon benn mandat bi moo ko fi dese, waxuma lool de. Xaa noo xam nga xel dafay xalaat, waxuma lool. Ndax waaja ba ma ne loo xam ci troisième mandat Macky Sall, boobu waxaguñ sax ay waxu troisième mandat, xam naa xel mee ci dikk rek mu laaj ma ko, ma ne ko Man duma ci wax, sama yoon newu ci. Macky Sall mi njiitu réew mi, bu ngeen ko ko laajee du ci wax. Mu ne ma yow noo mën a xamee gu lu ñëwagul? Ma ne ko non, loolu du sa programme, loolu sama programme la. Man maa ko demandé Yàlla bu mu ci wax, te du ci wax. Sa waay ne ma ah dëgër nga fit du. Ma ne ko du maa ne woon élection yi dara du xew. Mu ne ah, ma ne ko Macky Sall dinañ ko ci laaj te du ci wax. Bis bu ci waxee nguuram du egg, du ci wax.
Loolu waxoon nga ma.
Xam nga waxoon naa la du ci wax, mais effectivement Na ci wax.
Ba tey waxu ci. Ku wax mu dàq la.
Na ci wax rek. Na ci wax.
Loolu moom
Bis bu ci waxee, man sama wàllu bopp maa njëkk a rocci baatin bi dox ko doxoon sama diggante man ak moom, maa koy njëkk a rocci.
Mu dañ.
Man li ma ci am maa ko, bis bu ma roccee man li ma am boobu dina xam li mu dese. Du ci wax, amul droit wax ci.
Man ni kon
Moom na toog toogaayam rek, liggéey liggéeyam.
Loolu rek nga ko sant.
Man loolu dong laa ko sax, na toog toogaayam, liggéey liggéeyam, jàpp njàmburam.
Kon président Daanaka mu ngi ci loolu nag.
Li ci kanam nag, li ci kanam jotagul.
Raw li bët.
Raw noo rawuti bët.
Mais anglais
Buñ ñëwee ba egg ci, buñ ñëwee ba egg ci lu war a xew, Yàlla sunu borom xam na ko, dinañ xam yoon ban la ñuy jaar.
Dina ko doxal.
Waaw.
Incha Allah.
Mais pour l'instant nii moom, wax dëgg Yàlla moom gumba du jiite yoon.
Déedéet.
Waaw.
Nga nekk.
Naan tekk rek, liggéey li muy liggéey. Te it beneen bi ci topp mooy toujours damay am kontaante ci moom. Man na duma politicien, mais damay am kontaante ci moom. Li tax may am kontaante ci moom mooy toujours day tolloog bëgg-bëggu askan yi ci bu ñu sonnee daf leen ciy fekki si, ndax yërëm na xeetam. Waaye encore une fois na gën a dolli yërmande ci, ndax am na lu muy wuti ji, te loolu mu ngi ci sunu kanam. Junj wax doy na borom xel.
Lu muy uti ji.
Am na lu muy wuti ji, loolu mu ngi ci sunu kanam.
Borom xel yi xam nañu.
Borom xel yi xam nañ.
Kon jeex na, jarul ñu ciy xuus.
Loolu it duma ci junj dara, mais man laa wax, su ma sañoon ñii nga xamante ne daf leen a jàpp dugal leen ci kaso bi, wala dañ leen a jàpp dugal leen ci kaso bi, moom bu ci yëkkatee kàddoom mën nañ leen a bàyyi ñu waxtaan ci seen biir, ñu jéem a seet nan la ñuy cadré woo pour dëkk bi, sans autant que ñu bañ a tilimal deru président ba tax ñu naan même bu président tëjul sax ñu naan président day tëje, day tëje, di tëje rek. Mais ñooñu di tëj, dëgg la, des fois sax dañ lay taqal ngir bëgg laa tëj, mais taqaluñ kooku, deru président la ñuy taqal. Kon loolu tamit nañ ko gën a bàyyiwaat xel bu baax, ndax xam nga la moo tax man sama justice képp ku ko wax dara daf may naqare, te man damay dégg des fois ñu wax sama justice loo xamante ne man du ma neex, te bëgguma am lu ma naqare ci réew mi. Damay dégg ñu wax président boo xam ne Yàlla moo ko falal boppam, qul li allahumma malikal mulki waaye tu'til mulka man tasha, ñu ci wax loo xam ne man du ma neex te du ma ci mën dara. Kon ñi nga xam ne ñooy àtte ak ñi nga xam ne ñooy tëj ak tijji, li ma leen di ñaan mooy ci barki yonent bi moo ñu ëf seen loxo, gën a xoolaat yërmande, maanaam xoolaat beneen système. Mënoon naa leen bañ a wax dara nag de, ku ñu tëj ma tijju ko.
Ñu tëj nga tijji ko.
Déggoo li ma la wax?
Te doo leen dara.
Mënoon Déggoo li ma la wax? Man soxlawu ma gisante, soxlawu, déggoo li ma, mënoon naa leen bañ a wax dara, ku ñu tëj ma tijju ko. Ñoom bu ñuy tëj dañuy préparer def seen programme, ñëw jàpp la, jël la yóbbu. Ësal moo signé dossier boobu noonu, dossier boobu doon wàcc ci kaw suuf, ñu doon ko exécuter. Man nag fa ñuy signé dossier bi ci kaw laa koy lijjantee, du ma wax ak ñoom.
Foofu gën a assuré.
Foofu moo gën a assuré. Loolu dama koo def, defati ko, defati ko, defati lu benn yoon du ñaari yoon.
Yaakaar naa foofu moom moo gën a mooy daj dëkk bi.
Am na ñu bokk ci ñoom ñoo xamante ne ci jamonoy laay wàdd ba jamono jii am na ci ñu bëri ñoo xamante ne bañ leen nee ràpp, ku nekk fëgg mu dëgër, ku nekk fëgg mu dëgër, bunt bu ci nekk ñu jaar ca. Ña war a ñëw ci man, ba ñu ñëwee ci man, ba ñu waxee ak man li ñuy wax ak man, dama leen ne dem leen toog, soxla ma seen dërëm, ngeen déglu ma. Bu ngeen ma déggee rek da ngeen dégg ne waa ji génn na, te kooku doxe na soxlaam bu yàgg.
Karim Wade la wala?
Du ma tudd tur, bëri nañ de, du kenn rek de, bëri nañ.
Kenn. Man Man maa sama xel moo dem.
Du kenn, bëri nañ. Waaw kay, bëri nañ. Comprendre li ma la wax baax. Loolu nag du keesonte ne ñëpp laa koy defal, déedéet.
Nga am ñoo ko jagleel.
Su ma gisee ne lii su ma ko bàyyee muy dox di dem, ëllëg dina taal réew mi, Wala mu indi ci ndoddu président loo xamante ne mën na koo yàqali ji. Man dama koy lijjanti ci suuf sama diggante ak sama borom, libération daal di am mu jeex. Su ko defee wax jooju day daal di fay, kenn doon ko tuddati. Lu gënoon a garaaw am na fi, muy problème élection yi comme ni ma la ko waxee sànq. Ñaata doomu aadama, président kenn gënu ko woon tiit. Moo gënoon tiit Masamba ak Mademba, ñëpp moo leen gënoon a tiit. Xam nga lu tax mu tiit? Li war a am ci élection yi, coow li, te bëggul coow moom, su sañoon lépp day jàll ci jàmm. Policiers yi nga xam ne dañu leen di jël teg leen ci mbedd mi, suñu sañoon du ñu nekk ci mbedd mi, dañuy toog ci seen bureau wala ñu toog seen kër, dellu ci seen njaboot, am jàmm, benn problème du am. Xel yëpp jaxasoo, ñi naan deret dina tuuru, ni rey nit dina am, nang lu ne ñu di ko wax. Man ma ne tekk rek jàpp sama ñàmb ba mu leer na man réew mi fu mu toll nii jaxasoo na ba jaxasoo, dégguma ku wax loo xamante ne luy satisfaire doomu aadama yi la. Ma def connexion sama diggante ak sama borom, def tawasul ci yenant bi.
Yàlla fayal la coono.
Ne ko dama bëgg nga tawal ma taw boo xamante ne dara du saxaar sax bay tàkk. Oto yii fi ñu taxaw nii, bu ñu ni ñu fi taalee taxaw fi, noonu la ñu war a taalee génnaat réew mi, wala ñu dem feneen fa ñu nekkoon, mais benn problème bu mu fi am. Mais suñu borom defal ma ko, loolu moo gën a garaaw ay nit nekk kaso nga génnee ko ak nit am problème bi nga génne ko, loolu moo gën a garaaw téeméer, parce que man ci li may dox mooy intérêt général lay dox. Man du ma dox ci personnel. Waaw, non, non, personnel du ma ci dox. Personnel moom su ma ciy dox moom lu ndaw lay doon. Bu ñëwee diw dañ koo tëj kaso, wala mu doon kilifa, wala mu doon kuy wax ci réew mi, wala yu mel noonu, ma dem ñaan ci Yàlla pour mu génn. Bu ma koy fekkee dama koy génne, damay xool ba xam ndax génn gi muy génn intérêt général la, wala tëju bu mu fay tëju loraange général lay doon. Bu ma ko xoolee ba pare, lu ma ci sunu borom xamal, ma door xam ban yoon lay jaar. Waaye def sa tooxi doona rek ñu dugale ci kaso bi rek ñu ne Bachir. Ah déet, man du ma doxee noonu de, bàyyi leen loi bi mu def liggéeyam de.
Mu ngoog kon.
Waaw, bàyyi leen loi mu def liggéeyam bu baax.
Mu ngoog. Sama technicien signalé woon na ma depuis sànq, ne ma daanaka waxtu bi jeex na sax.
49.
Voilà. Donc Cheikh Mouhamadou Moustapha, émission boobu njëkkoon def ak yow, da nga maa wonoon benn kéemtaan. Xanaa tey di nga ma may benn kéemtaan boo xam ne internet yi danañ ko xoolaat, parce que boobu ba tey ñu ngi may topp. Kéemtaan bam la joxoon teg ko ci sa loxo bi. Ñu bari ba léegi nii, ba fii may wax ak yow, dañ ma koy laaj.
Waaw, lu tax utiliser woo ko? Xanaa nga gisul koo ko def?
Man kay damaa gisugul fu ma ko dóor. Waaye xam naa ni daal, na nga ma ko joxe woon ma téye ko. Am na la ma ca gis te ay te it am na lu ma ci yëg.
Léegi nag benn rek laa lay may. Fu nit mën a toll ci kaw suuf, ne la sama nangam bii dafay metti, ne ko jëlal fii metti nga teg ko ci miir bi. Mu teg ko ci miir bi. Bu émission bi jeexee dinaa la wax baat yi ngay wax mu seet, duma ko joxe direct.
Tubaarkàlla, mu ngi noonu, du ko joxe direct, waaye man moom bu ma ko joxee, ku jaar ci yoon bi rek ma may la ci.
Incha Allah.
Su ko defee kon Cheikh Mouhamadou Moustapha, ban kàddu ngay tàggatoo ak mbokk yi ba ci beneen émission, incha Allah?
Waaw, xanaa di wax ne sant Yàlla rek, di wax ne canaliser émission dafa xaw a metti, daanaka waxtu bi yëpp jàll na, waaye li ci ëpp solo daal mooy li ñu war a dégg wala li ñu war a xam. Li fi des nag sunu borom barkel na, kenn mënu koo jeexal. Waaye Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, te mottali ñu sunu yéene yëpp, dolli ñoo jéggal sunuy bàkkaar àdduna ak àllaaxira, defal ñu tawfiix shahadata daarayni, nuuru ala nuur, yahdillahu li nuurihi man yasha wa yadribu llahu amsaala linnaas, wallahu bi kulli shay'in alim. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabi rahmati wa safiul ummati. Yàlla nañ sunu borom defal tawfiix. Ñu ngi baal àq ñëpp, tey baalu àq ñëpp. Bu fekkente ne wax nañ fi loo xamante ne naka sul noonu la, nañ ñu ko jéggal mbokki internet yëpp, te xam ne bëgg sunu réew, gëm sunu réew, yaakaar sunu réew, fonk sunu réew, ci la ñuy waxee. Bu fekkee wax nañ fi loo xam ne lu satisfaire ñëpp la, ñu ngi koy sant Yàlla, di ñaan Yàlla ngeen ñaanal ñu ba bu ëllëgee ñu mën a yokk suñu expérience ci lépp loo xam ne mën nañ leen ko indil ngir mu satisfaire leen. Kon nag Bawal TV ba law ba faw, baa gi dafay law ba faw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, Bawal TV baa gi dafay law ba faw. La xalam waxoon rek: asalaamu aleyka ya nabiyallah, asalaamu aleyka ya habiballah, asalaamu aleyka ya shafi allah. Kon nag asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf internet yu Bawal TV, am nañ yaakaar ci ne bég ngeen bu baax a baax a baax ci jotaay bu yaatu bi ñu amalaat tey ak Cheikh Mouhamadou Moustapha Bachir, borom sallallahu ala Muhammad. Boo bëgg a gis, mu ngi fii ci Hann Maristes, jàkkaarloog école japonaise bi. Donc numéro am mu ngi noonu ci suufu écran bi, mën ngeen ko ci jot saa su nekk. Jafe-jafe bu waaye am, ni leen ko waxee, ñun mën nañ ci seede. Kër gi fii dañ ciy fekk ñu bari ñu toog, waaye ñun bu ñu ñëwee daanaka liggéey du ko def, ci ñun lay concentré wu. Moo lay wan ni kon li muy def am na fu mu ko teg, jox ko ñooñu, ñooñu ñooy liggéey, waaye moom li ko yitteel mooy askan bi, seen njariñ ak lu leen di jariñ. Ñun itam loolu moo ñu yitteel, moo tax saa su nekk dañuy daw di leen fekk si ñoom borom xam-xam yi, te seen xam-xam sell tegu ci yoon, ñu wuti ji leen waxtaan ak ñoom, njariñ gën ñu ànd bu Bawal TV officiel noonu la nekkee ak yéen. Séjour bi nag jeexagul biir Dakar, dinañ demaat feneen ci leneen ak ci ñeneen. Leen jox dig daje ci kanam tuuti incha allah ci yeneen i programme. Jërë ngeen jëf.